Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi xam ne yéen a baax seetaan Ahlu Café TV. Ba léegi ñu ngi fi xamante ni moo di Ngaabu, ku ne xam ne tey jii mooy jëmbatu Ngaabu bi xamante ni moom la Touba Ca Kanam def, bi xamante ni commencé Ngaabu jëm li nga xam ne moo di Touba. Waaye ngeen gis noonu waa Ahlu Café Touba jiital jëwriñ Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba, ñu ñëw fii tey jii, waaye ànd ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ si Dame Café ngir ñu séddale café ci ndigalu Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba. Ñu ngi gis noonu ñu ngi nii di jox mbokk taal bi nga xamante ni ñoo fi ñëw di jëmbat ci li nga xamante ni moo di garab yi, ginnaaw bi xamante ni am nañ ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ñu ñëw fii ci Ngaabu. Macha Allah, ngeen gis noonu mbokk taalibe yor café di dugg ci li nga xamante ni moo di mbooloo mi, waaye di ko jox mbokk taalibe yi. Macha Allah, mu mel ni suñu jàmbaar bi Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba mu ngi si yoon bi, waaye ñoo ko jiitu ko fii ci li nga xamante ni moo di café bi. Macha Allah, nga gis noonu jëriñ suñu Dame Café di jàmbaar lool moom tamit nag, di soldaaru Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba.